Am na loo ay qualité yoo ma war a mën a wax tuuti si Boy Niang?
Waaw, ci ndaanaan, ci mën a bëre, ci gaaw gu mu gaaw, koo xam ne yaakaar naa ne adversaire am juum bu ndaw bu mu def rek mu utiliser ko, loolooy fooram. Barki dem digganteem ak Sa Thiès, bi mu juumee rek da ko corriger ci saa si. Loolu bokk na ci ay foor Boy Niang, muy ndaanaan di bërikat nag, ci koo xam ne macha Allah, xeexee nga gongo, su bëree nga ni gongo.
Boy Niang Tapha Tine am na favori?
Am na.
Ndax am na favori?
Waaw, dina am favori parce que làmb damay di gis ñu naan favori amu ci, favori day am. Loolu il faut ñuy nangu, sportif di nangu loolu. Favori day am. Bu ñuy xool favori bi tey, Tapha Tine mooy favori parce que tam ci taay ci moo ko xaw a raw tuuti ci làmb, loolu da ciy am. Loolu moom bu dee dëgg la nit ñi bëgg a dégg, favori am na, Tapha Tine mooy favori foofu.
Mais ñu gis bu Boy Niang day xaw a bëri benn benn. Tapha Tine muy mbër moo xamante ne balaa moo def dara day yor ba jàpp la di xeex ak yow, te loolu bëri boobu mbaa dina arrangé Boy Niang?
Waaw, Boy Niang combat bi li koy arrangé mooy xeex bu sax te gaaw, muy benn cong. Mais Tapha Tine xam nga fooram moom mooy benn benn boobu ngay wax. Te Yàlla da ko cee may. Te nit ku nekk dafa am loolu Yàlla may. Dafa am nit ku ne dafa am foor. Tapha Tine fooram moom mooy ràcc tànk yi, di dóor, di effacé wu, di dóor, di déplacé wu. Boy Niang nag fooram mooy dóor la, daw jël la, jargandal ak yow, bëri ak yow. Kon ñoom ñaar, kii songukat la, kii xaarkat la. Te yaakaaru mooy xam nga ñu bëri ñu ngi naan combat boobu dana nekk combat bu naqari, bu ñàkk xorom, boo xam ne day bëri calcul. Yaakaaruma ko ci. Parce que Boy Niang gis nga ci li mu jógee muy digganteem ak Lac de Guiers, am na lu bari loo xam ne war na koo corriger boppam ci combat boobu. Góoma combat bi liñ ci nit ñi di xaar ci wàllu naqari ak ñàkk xorom mu am ci, dana neex, dana gaaw.
Ñu gis jamono ji Tapha Tine dellu na ci ay mbokkam. Boo xoolee dafa ñëw ci làmbu am ci défaite bu ko metti, mooy contre mook Ama Baldé. Te bëggul xale yi doon di ko daan. Combat bi moo tax dina metti ci côté Boy Niang.
Waaw, li tax muy metti ñaari mbir gi ci. Tapha Tine li ko gën a tàddal ci làmb ba tax mu jël Boy Niang, jël ba mu daanu ci contre Ama Baldé la. Loolu ko gën a tàddal ci làmb. Loolu bokk na ci li nga xam ne demaan na ci ay bokkum defarwaat, ndax ku xamul fa nga jëm dellu fa nga jógee. Mais loolu làmb la àndal, te loolu ci làmb lañ ko fekk te du fi jóg. Ñaari ndaanan lan yoo xam ne daal li ma naan ku jënd billet doo mer, ku jënd billet doo mer.
Mais jamono ji làmb nu muy doxewu làmb jamono ji gis nañ am na avancement tuuti.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga làmb wax bu delloo fa mu nekkoon abu da ngay bég ma bég.
Dëgg la.
Ndax nam nga arène nationale, nam naa ko, nam nga géer ñi, nam naa géer ñi.
Dëgg la. Dëgg la.
Te loolu moo ñuy dundal.
Dëgg la.
Xam nga bien fa nekk ni ci làmb la nekk. Te loolu mooy réew mi.
Dëgg la.
Ñanu gën a monter combat yi te ñaan nag Covid bi Yàlla jëlee ko fi. Ndax koo gis mi ngi ŋaaw gémmiñam, kenn xamatu lu ñuy niral.
Dëgg la.
Mais bas la boo xam ne suñu mën taxaa la mu wax rek, mission am lay dox. Saa bu jeexee dina ñibbi. Nanu ñaan daal Yàlla jëlee ko fi te combat yi promoteur yi taxawal, Yàlla def ci réussite, Sénégal gis ci boppam, ku ne gis sa bopp.
Jërëjëf buur, ñu ngi jaajëfal bu baax.
Maa ngi lay gërëm bu baax, di gërëm sama gars yi. Xam nga ñoom Maas, waaye di souhaiter nag suma xarit, suma doomu ndey Maas, happy birthday, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, fête 100 at. Nit ku baax, nit ku riche, ku mën a liggéey, ku jàmbaare nag. Yàlla na dund 100 at. Man suma xarit la, suma doomu ndey la. Di nuyu Malick aussi. Yow nag maa ngi yow samedi ak dimanche la, bis doxu ci boo ko boolee mii fi kenn. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Salaamaaleykum, yan ma maa ngi lay nuyu.
Waaw Abou, maa ngi lay jaar di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Tey ñu ñëw li nga xamante ne mooy jàkkaarloo Boy Niang Tapha Tine.
Waaw.
Lamb mu ngi ñëwaat place am.
Waaw, tey jii dañoo bëgg ndax Thialis jaaroon na fi si diggante Bombardier Eumeu Sène, mu indi lu rëy. Eumeu Sène daan Bombardier jël roi bi. Boobu lañ ko gëj a gis nag, tey mu ñëwaat génnaat fii boobu. Kon mi ngi si roqam li tubaab naan il faut reculer pour mieux sauter. Xam naa loolu la def. Te tey lamb ji mu tëgg nii, lamb ju neex la. Waaw, si Boy Niang ak si Tapha Tine, ñaari camp yëpp day neex. Waaw.
Lamb ji dina am favori ñoom ñaar, Boy Niang Tapha Tine?
Waaw, boo xoolee ñëpp nag favori ñu ngi koy jox Tapha Tine, mais Boy Niang dafa nekk mbër mu saay-saay, bërëm sorxo sorxo la. Waaye nag li ma tiit si moom si combat bi rek mooy Tapha Tine bu téye boppam, Boy Niang dama ragal mu jaaxle. Boy Niang bëri si biir bëri la mënee, waaye nag xëy na ñu xool beneen facette bu mu indi, peut-être bu saa yi taxawee am na neen noo xam ne dina ko indi pour mën a am accès si Tapha Tine. Tapha Tine aussi gis nga li mu bëreeg Bombardier, li mu bëreeg Elton, xam nga doon na luur boo xamante ni dafa moom boppam. Mais lamb ji daal lamb ju doy waar la. Waaw Abou.
Waaw, ñu gis ne Tapha Tine mbëru benn benn la, muy bëre day def benn teggi teg. Boy Niang day bëgg mbër moo xam ne pour jumla la ci ruux ci sa kaw.
Merci beaucoup, parce que boo gisee mook Sa Thiès noonu la demee. Sa Thiès dafa topp dóor yi carax carax, moom mi ngi calculer di xool booy bi ba jum loo ko daan ko. Mais Tapha Tine dafa nekk géant, Boy Niang poids yi bokkuñu, te Boy Niang nekk nit koo xamante ni bu loo bu duggul ak yow rek du mën a bëre ak yow. Waaye nag am na caay-caay mbër na naan dafa sob. Tey Tapha Tine aussi nekk na mbër mu tey, poids lourd bu tey la, te kuwam fu mu dal rek ba moytul day def effet. Moo tax ma ni combat bi daal ñoom ñaar ñëpp ku si juum daanu. Tapha Tine aussi gis naa benn erreur ci moom, bu ñu ko appelé suuf jëm si kaw foofu peut-être Dina am benn effort bu muy def, mais bu ñu ko appelé si kaw ñëw si suuf rek day ñàkk combat bi. Te boo ko si moom Ama Baldé noonu la demee, mook Balla Gaye noonu la demee. Mais nag moment bi xam naa dana yeewu. Waaye Boy Niang aussi boo koy xaar fii nord mu génn sud. Waaw, noonu la demee.
Mais am lu ma si gën a jaaxal mooy Tapha Tine dafa dellu si ay mbokkam, ñibbiwaat li nga xamante ne tey boo xoolee dafa jóge si ay défaites yoo xamante ne da ko métti ci làmb.
Boo xool Tapha Tine fan yëpp mi ngi Bawol. Bu ne nii mi ngi Bawol, kon kooku noonu dellu ci ay mbokkam. Nañu boo xamul foo jëm na nga dellu fi nga jógee. Waaye nag Boy Niang mi ngi Pikine, mu uuf fi nga xamante ne mooy stade bi nga xam ne foofu ñoom ñaar fa la ñuy bëree. Te bu jógee Pikine jóg, Tapha Tine bu jógee Bawol jóg. Waaye làmb jooju bu arbitre sifflé, ku bëgg gis làmb dëgg-dëgg na nga xool Boy Niang, ndax Boy Niang li ñu naan curxu curxu bi muy def noonu, boo moytul mook Tapha Tine dina neex lool. Waaye Tapha Tine nekk na mbër moo xamante aussi boo koy xaar naan Tapha Tine tey lay daanu, fa la gën a mënee. Waaw, ndax làmb ji noonu lay demee saa su ne. Kon nag supporters yi nga xamante ne ñooy seetaan làmb ji, surtout nag làmb, mooy plutôt di wax làmb, làmb musul dee, làmb musul dee, nañu bàyyi xel làmb. Et puis fu ma war a njëkkee mooy mbas mi ñu nekk nii, suñu borom def na ni lëmb na réew mi, waaye ñu ngi ñaan suñu borom jeexal ko ba képp koo xamante ni li nga bëggoon ak la nga ko nammee woon rek suñu defal ko mu doon lu gën si yow. Ñu ngi jaar ñëpp nag di bëggee ñëpp, jox Sénégal nag yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm sax, ñëpp am jàmm, na ñëpp am jàmm rek. Tabaski bi ñu jëm aussi na baadool yëpp am xar, néew doole yëpp am xar, ñëpp am xar, muy yow ak keneen ak keneen, ñëpp tabaski xar yi ñëw, ñëpp tabaski ñu fekkee at yu bëri nag te mu doon lu gën si ñun. Waaw, loolu daal laay souhaité di profité di ko jàllale. Te yéen xam nga ay ndaalan ngeen, yéen ku dëkk micro rek am na lu tax.
Mais yow ndaanaan nga.
Waaw, non, man moom maa ngi seen ginnaaw.
Mais teel bul fàtte teel a anniversaire bu Mass yaa ngi ko souhaité.
Waaw, moom dama ko wax léegi loo xamante ni du ma ko taay di wax. Nit la boo xamante ni nit ku baax la, nit ku yaatu la, di taalibe Sëñ Bamba. Te jamono juñ toll nii àddina boo su nekkee da ngay xam lu baax di ko def, ndax baax rek am solo, leen loo def rek perte nga. Waaw, àddina du xaalis, du dara, du lu jaamu yàlla, bëgg lu baax si ak nit ñi jàmm. Boo ko defee loo bëgg di nga ko am. Waaw, te loolu moo gis naa ni nit ñi loolu lañ koy delloo, ndax si moom la ne. Bu nekkoon ci moom kon def naa du ko am. Kon nanu baax te jaamu yàlla te xam ne loolu rek moo fi des. Waaw, ñu ngi ñaanal nag Mass mu dund koy at yu bëri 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 bëri, ba li mu bëgg souhaité si soxna yi, si tout tànk yi ak lépp luy projet am, suñu moom defal ko mu gën si moom. Te nag na bàyyi xel ni saa yu anniversaire ñëwee yaa ngi jege dee. Na bàyyi xel loolu, anniversaire day ñëw yaa ngi gën a jege dee. Kon nag képp kuy def anniversaire bu ñëwee rek dina neex si xol, mais jàpp ni sa fan mi ngi wàññeeku. Waaw, nanu bàyyi xel loolu te xamante ni jaamu yàlla daal moo gën a wóor. Sama classe gi ñoo dëng lu ne la ñuy def.
Ni ma la ko doon waxee chaque jour rek, kenn moom ko te séentu asamaan la jërul buuxante. Liggéey bi am na solo bu baax a baax. Aw maa lay fay di fay mbokk internet yëpp.
Modou an tey ki làmb boolewaat ñu muy diggante Tapha Tine ak xale bi nga xam ne mooy Boy Niang, mooy làmb joo xamante ne làmb ju neex la. Gis ngeen làmb delluwaat nañ buum sa mboy mboy ga.
Waaw Abu, man instant yi sax damaa commencé kontaan. Donte nii may wax ak yow sax yaram bi dafa xaw a kii. Mais bi ma ñëwaatee gis leen nii rek. Waaw, dama gën a amaat courage. Waaw, sama xel dafa gën a dellusiwaat quoi. Parce que làmb dafa neex Abu. Boo dee xool coow yi am yii nii avant yëpp, bu làmb amoon rek coow yëpp day effacé wu. Comme ni ko suñ papa Gaston waxee. Ndax làmb dafa nekk loo xamante bi nii kenn mënu koo génne Sénégal. Parce que boo dee xool moom rek mooy li nga xamante bi nii mooy suñu sport national. Ba tax na si li nga ma laaj dinaa sawar trop Tapha Tine ak ki nga xam ne mooy Boy Niang. Mu nekk combat boo xamante bi ni man daf ma bett parce que séntu ma woon ne kane combat bi mooy taxaw. Séntu woon naa leneen. Mais nag Abu, di nga gis combat bu neex. Xam nga lan moo tax? Tapha Tine pour mu delluwaat ci cour des grands foog mu daan Boy Niang. Foog mu daan Boy Niang. Combat bi bu jaran mu mirage boppam ba dootul deseeti këram dara dara pour daan Boy Niang war na ko jaral. Xam lan moo tax? Dañ ko jox Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 daan ko. Ñu jox ko Lac de Guiers, Lac de Guiers daan ko. Xam ngeen combat yi ni mu toppante, ñu jox ko Ama Baldé, Ama Baldé daan ko. Kon boo dee xool cour des grands moom Tapha Tine benn Bombardier la fa daan. Te boo dee xool li tax gars yi di ko minimiser mooy que Ama Baldé mi ko daan mu am problème ci VIP yi. Loolu nag fii la ko war a rectifier boppam ci diggante combat am ak Boy Niang. Mu nekk combat boo xamante bi ni daal combat bu doy waar la, combat capital la pour Tapha Tine. Boo dee xool nag maa ngi ci Tapha Tine ba tey am na bëri adversaire yu bëri yuñ bokk. Parce que bokk nañu Zos, Zos umpale woon ne dafa daan Boy Niang, Tapha Tine daan ko. Bokk nañ Guy gi daan, Lac de Guiers boole na leen daan. Kon xam nga ne làmb yàgg na leen boole ñoom ñaari adversaires yi. Tapha Tine nag pour mu delloowaat position wu làmbam day daan Boy Niang numéro 2. Bu ma ñëwee ci Boy Niang, combat bi moom combat la si moom mu daan ak mu daanu yëpp.
Mais nag géwél la, xam nga day bëgg ndam. Day bëgg ndam, kenn du demee xare tamit di bañ a gañe. Mu nekk combat xam combat bu doy waar la. Boy Niang aussi boo dee xool cour des grands mën na ne daanu fa kenn. Mais ñi mu bokkal génération daan na ñëpp. Da nga ciy jukki ñett rek, muy Garga Mbossé Dóor Dóoraat, di Sa Thiès école de lutte Double Less, di ki nga xam mooy Guy gi école de lutte Mor Fadam. Loolu moo ko boole ak ki nga xam mooy Lac de Guiers numéro 2. Bi mu demee ci Lac de Guiers numéro 2 nag dafa échec. Donte combat bi ñëpp gis nañ ni mu demee, mais bu ñu waxee dëgg rek dafa échec parce que dafa daanu. Xam nga li ma la wax, muy dëgg ma laat combat boo xamante bi ni nag mën na koo dugalaat cour des grands, mën na koo boolewaat ak Balla Gaye mi mu bëggoon, mën na koo booleeg Bombardier. Boy Niang lamb ji ba mu daj moo fi ëpp ay adversaire, lamb ji ba mu daj moo fi ëpp ay adversaire, ñëpp lay bëreel. Mais nag buñ dikkee ci biir combat bi am na si kenn ku nekk lu la arrangé, ndax boo dee xool ñaari bëre yi méngoowul, ñaari bëre yi méngoowul. Kii day direeku Tapha Tine dox ci adversaire bi, kii di Boy Niang nag mbër la boo xamante bi ni day xaar. Képp kuy xaar rek pour nga bëreeg Boy Niang combat bi nul day yomb, parce que xaarkat la, nit la koo xamante bi ni du attaquant. Boy Niang du attaquant, Modou Lo du attaquant, pël bu rafet, pël bu rafet baal mu tëmb. Boy Niang du attaquant, Modou Lo du attaquant. Parce que boo dee xool en général mbër yooyu gis nga Boy Niang ak ki nga xam mooy Sos Stade Demba Diop dañoo mujj combat ba daanaka nii la mujje, parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy xaar. Mais en tout cas Tapha Tine bu ñëwee xaar, Boy Niang ñëw xaar, di nga gis combat bu soof.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne mooy amateur di ñëw combat boobu combat bu soof lay doon, mais est-ce que Boy Niang mënul ñëw fël feneen?
Waaw, mooy li ma la wax rek, Boy Niang nee naa la ba muy doog a débuté da daa bëre. Gis nga ko moom ak Aykon, gis nga ko moom ak Batista, gis nga ko moom ak Mbiis, gis nga ko moom ak Pape Sène, gis nga ko moom ak Brise de Mer, gis nga ko moom ak Sa Kajoor, gis nga ko moom ak Les deux. Da daa ñëw di bëre ci kaw adversaire yi. Effectivement fàttali nga ma moom ak Dolfo, gis nga ba mu ko takkee yéeg ko ca xabal dara desatu fa. Mais dafa ñëw ba diggante combat am ak Sa Thiès, combat am ak Garga Mbossé day xaar tuuti, moom ak Lac de Guiers nag mu ñëw xaar. Combat ma Lac de Guiers pour man Boy Niang amutoon lu mu ci doon ñàkk, dafa war a ñëw dox ci kaw Lac de Guiers, xeex ak moom, bëre ak moom, lu mu am jël. Même bu daanoo sax dañuy xam ne kii def na li mu war a def. Mais ñoom ñaar dañoo ñëw sóoraal, kenn ku nekk di sóoraale sa bopp. Muy Tapha Tine nag combat bi moom bakkan bi la ciy teg, du bëgg a daanu, parce que bu daanoo moom na ko leer ne mi ngi ci ñoom Modou Anta, mi ngi ci ñoom Moussa Ndoye, mi ngi ci ñoom Diène Diouf Kayre, mi ngi ci ñoom Ama Neex ak ñeneen ak ñeneen. Ci bu daanoo ci combat bi lam bëggoon ca kaw dootu ko mën a liggéeyati. Boy Niang numéro 2 nag bu daanoo ci combat bi, Yékini Junior a ngi fi, combat jànq la, Sa Thiès a ngi fi pour revanche, Papa Sow Siteu buñ tàqali ko mën nañoo bëre, mën naa bëre ki nga xamante bi nii comment dirais mooy Garga Mbossé. Kon daanaka ñaari defet yi boo dee xool bu ñu daanoo, Tapha Tine daanu moo gën a bon Boy Niang daanu. Mais nag combat la, ku nekk mën naa daan. Boo dee ñëw ci xeex bi nag, boo dee xool ci xeexu jàppante, mën nañ ne Tapha Tine moo ko, parce que Tapha Tine boo dee xool xeexam li ci ëpp solo mooy mu kor la foofu. Mais boo dee xool ci une deux bi, adversaire mën naa dugg ci garde gi ba génn, muy mel ni luy xaw a yeex di ralentir. Gis nga ko combat ma Zos day dugg ci garde gi ba dóor génn, mu mel ne lu koy yot. Gis nga Ama moom di dóor ci biir beek kii. Mais xëy na yooyu yëpp ay faay la yoo xamante bi ni dinañ ci joobaat bu baax, parce que boo dee xool instant bi nii Tapha Tine li nekkoon ci ginnaawam ak léegi li nekk ci ginnaawam bokkut. Gis nañ Bawol sans frontière bi mi ngi si ginnaawam, ñoom Père Bada Jonn, ñoom Cheikh Anta ak ñeneen ak ñëpp encadré Tapha Tine, ñu am baat ci moom nag. Dan naa koy defal mu def, bàyyil mu bàyyi, waxal mu wax, bul wax du wax. Kon nag combat bi dina ñëwaat ak beneen facette. Kii nag dafa jógee ci défaite, te défaite bi metti ko ba tey, nee na Lac de Guiers daanu ko, nee na dafa ko wëlbét gang, day am lu ko metti nag pour mu mën a ñëwaat nag carrément combat ma Lac de Guiers ñoraat. Xam nga Lac de Guiers Tapha Tine am na fu nu jaar, moom day daan Tapha Tine pour mën a dellusiwaat ci li nga xam ne mooy course bi. Abu daal combat la de, buñ joxee li ñu moom làmb la.
Jërëjëf.
Jaajëf Abu, jaajëf. Ah Waaw, favori moom bu ma ko doon joxe favori combat bi, xam nga man nag man ragaluma li may wax.
favori.
Lu ma ci fekk rek dinaa ko góob. Waa Tapha Tine laa koy jox. Xam nga lan moo tax? Bëre na combat royal diggante ma Balla Gaye 2 juin 2013, donte da koo ñàkk. Bëre na ak Bombardier, Bombardier mas na nekk roi des arènes. Bëre na ak Lac de Guiers, te kee Lac de Guiers dafa bonle, amul chance bu bëreeg Balla Gaye, amul chance bu bëreeg ki nga xamante bi nii mooy Bombardier wala Gris Bordeaux. Kon pour l'instant nii li ma gisagul daal, Lac mooy favori, Tapha mooy favori.
Xam nga su ma ñëwee si làmb ba dem gis pël laaj ma ko ci làmb, day mel ne defuma fa dara, parce que bu nee làmb tey jigéen gu am jom la ci làmb, muy ci liggéey lu am solo. Ñu indi ñu tey ki nga xamante mooy Boy Niang Tapha Tine pël.
Lii comme guerre. Dakar Instant.
Waaw.
Ak SBT.
SBT.
Temps yéen a ngi yëngal de. Lii mbaa jàmm la.
Non Abu, ziar naa la nag. Mbaa yëg nga ne làmb ren, làmb du ko dàq si àdduna. Dañuy wax kay Boy Niang Tapha Tine moo bees. Mais boo bëggee dégg dëgg, làmb ñu fi taxawal yëpp, non, loolu dafa fees.
Daa fees bay tuuru.
Mu ngi wala ngaan.
Mais gis nañu ren làmb li ñu doon jooy ren dafa mel ne muy faju, parce que boo xoolee ren ay combat yi mag rek la gars yi taxawal, combat yi neex. Boo ne bii rek nga ne bële moo daax pël. En tant que yow mi nga xamante ne tey da ngay liggéey ci làmb, sa gis-gis tey ci loolu, promoteur ak ni ñu jugee ren di jàppale li nga xamante ne tey mooy làmb ji.
Ah, loolu soo amee ñun dañuy kontaan, caméraman yi dañuy kontaan, yow mii di wax da ngay kontaan, ndax xam nga làmb dafa neex, te làmb dafa nekk loo xamante ne dafay njëriñ ñu bëree bëri, jaaykatu ndox yi, jaaykatu màdd yi, ñooñu noonu. Tey ni làmb tëjee nii, Yàlla xam na boo leen fekkoon ñu toog dañuy am lu leen métti ndax lañ fay am. Kon tey promoteurs yi buñ jugee takku ba mel ni naanaa bëgg a suqaliwaat làmb, xam nga gars yi dañuy ne làmb dee na, waaye ñun xam nañ ne làmb même bu deewee tamit deewut à 100 % tout. Donc ndax saison bi yëpp làmb day tëgg, mosoo gis dimanche jot, xanaa feebar bi làmb tëggut. Samedi làmb day tëgg, dimanche làmb day tëgg, stade bi day yëngu ba yegg ci lool. Kon bu promoteur yi Yàlla defal leen jàmm ba ñuy taxawal combat yi, ñun suñ contentement la, loolu dafa neex, rawatina Tapha Tine Boy Niang. Amateur yi, xam nga léegi amateur yi ñooy taxawal làmb. Boy Niang lañ doon wax, Balla Gaye 2, far Yàlla Balla Gaye 2 ñu jox ko Gris Bordeaux. Léegi nag ñu ne Tapha Tine Boy Niang, Tapha Tine gëj a bëre, Boy Niang jóge ci combat, mu nekk li nga xamante ne da cee waroon génn, génnu ci. Kon xam nga ne combat bi mooy raw guerre. Combat bi du yomb ci Tapha Tine, du yomb ci cappaacoli bi muy Boy Niang. Liggéey rek, Yàlla rek moo xam na kuy daan. Ñun moom nga luñ mën wax la ñuy def, def ci lu ñu saf, jaay combat bi mu daal di neex, ndax su combat bi réussir ñun dañuy réussir, bu neexee ñun dañuy neexle ci côté yëpp. Nag ñuy ñaanal ñaari mbër yi muy Tapha Tine ak Boy Niang, Yàlla may leen wér ak wérle, bañ fekkee ko ñu tal ko, ñu bëre ko si jàmm ak salaam, que le meilleur gagne.
Mais lamb ji am na favori.
Favori loolu biti la fanaan, loolu dafa mel ni nga ne jàll bi ndax am na këriñ. Te foofu xam nga doon favori taxul nga daan. Doon favori taxul nga daan. Tey ñëpp Tapha Tine lañ jox favori. Buñ ko joxee favori, c'est normal ñu jox ko favori, ndax ba muy bëre Boy Niang bëre woon, te Tapha Tine daanaan bu ne bëre na ak moom.